Gën a itewoo ñii ku leen mën a seetaani tewoo dimbali ko yaa ko tane xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel di ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal nga la fexel bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel.
Suma sañoon yaay booy duma dunduli ta duma mel ni waaye buur Yàllaay tege nattu ni mooma ko teg li ma war mooy ma nangul ko.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaqi wal haadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi allahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa huwa alladi xalaqa min almaai basaran fa ja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Walladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhhirahu ala diini kullihi walaw kariha almushrikun. Summa i'lamu anna Allaha tabaraka wa taala qad ahalla annikaaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sibaaha wa aw'ada alayhi. Ya ayyuha alladina amanu ittaqu llaha haqqa tuqaatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan kasiran wa nisaan. Wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arxaama inna Allaha kaana alaykum raqiban. Inna Allaha kaana alaykum raqiban. Inna Allaha kaana alaykum raqiban. Ya ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum zunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan aziman. Amma ba'du fa inna al umura kullaha biyadi llahi summa innahu la yajtamiu isnaani illa bi qadaa illahi wa qadari. Summa inna mimma qadaa wa qadari an unkiha bi Ayda Jeng wa Mamadou Camara bi fardillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi sadaqin qadruhu 5000 naqdan bila ajalin wala muajjal. Mbokki jullit yi, Ayda Jeng may nañ ko Mamadou Camara ci farata si Yàlla ak sunna sayyiduna Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ci can gu mat sëkk gu teew gu ànd ak seede. Ay jamaatal muslimuna fashhadu lahu. Yéen mboolem jullit yi fi teew seede leen ni Ayda Jeng may nañ ko Mamadou Camara ci ndigalu waajuram ci can gu mat sëkk gu teew gu ànd ak seede. Gannaaw bi ñu ko seedeloo Yàlla sunu borom ak sayyiduna Muhammad, ñu ngi leen koy seedeloo. Fashhadu lahu. Wa shartu nikaahi fi lislam fa imsaakun bi maarufin aw tasrixun bi ihsaan. Jamaa lahu shamlahuma wa ataaba naslahuma wa baraka li kulli waxidin ala sahibihima nasran wa wafaqahuma xayran. Amin ya rabbal alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya awalan ya axiran ya zahiran nawir basair abdika almutazallil la yabtalina lahu jalla jalaluhu bi baliyati al aradi an daka alwali wastur lana bi sitrika aljamili fi diini wa dunya bila tafsili yasir lana kulla amrin rabbi min karamin. Yàlla yaa xam ni nga def sa jaam yaa jàppandal jafe ya. Wa tawbatan qubilat ma miknatan rufiat wa zawjatan saluhat bi diini yàllaaw. Tawir lana umrana sahih lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqa yàllaaw. Ya malikal mulki ya man jalla an qawadin irham jamia alwara. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun wa salaamun wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu ala nabi. Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi dellu di sant Yàlla suñu borom, dellu di ko sant ca lañ ko santoon, di sant sangu-sang yi di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi am mbégte bu baax ci teewaayu imam ci daganal diggante boo xamante ni amaana sunu ko daganalul woon, dama ragal borom dana dem sëyi te kenn du ko maye, ndax toll na foo xamante ni man mi nekk ak moom ca kër ga, wax dëgg Yàlla tolloon na jamono ni ma su ngeen ma mayewul danaa sëyi, kon nag te ngeen ma maye balaa ma dem di sëyi. Ma ne ko tey buñ la doon maye kan moo lay maye? Mu ne ma yow rek doy nga ma pour nga maye ma. Ma ne ko déedéet, man je suis mal placé pour ma maye la. Li ma mënoon rek mooy jàppale la te Yàlla rek tax, te xam naa ni man li ma ko defal moom su ma féete woon foofu dana ma ko defal, ndax àdduna moom nit ku nekk day xool li muy yene ndax attan na koom déet. Su ko attanul day ut ko ko jàppale, su amul ko ko jàppale da ciy wéet lool. Loolu moo tax ñu ngi sant bu baax tey beral kàdduy cant ak ngërëm muy association ànd taxawu ñu wéri di te Yàlla rek tax, ci jiite gi nga xamante ni jiite naa ko liggéey Yàlla bi, waaye desuma ci ginnaaw benn yoon. Yamuñu rek ci taxawu ñi nga xamante ni dañoo am wéradi xel, waaye daal bis bi moom nekk na bis boo xamante ni bis bu riche la, nekk na bis boo xamante ni bis bu màgg la, nekk na bis boo xamante ni bis bu taw féexe la. Ndax lii amaana nii nga xamante ni noonu la ko Mara defee, tonton Duudu defee ko noonu, imam defee ko noonu, ay mbokki ki nga xamante ni mooy Bakary tamit defee ko noonu. Wax dëgg fa Yàlla loolu ak sant Yàlla la, ndax tey lii mooy xeex njaaloo, ndax su ngeen mayewul woon diggante bii loolu dana promouvoir njaaloo, te njaaloo ñi koy def sax xamuñu bàkkaar bi nga xamante ni moo leen di xaar ëllëg yomal xiyaamatul akbaru. Lii daal ay kàddu yi cant ak ngërëm la. Mara, maa ngi lay sant dayob cant, mat nga kilifa, mate nga ko sëkk. Su la neexoon bari na tey ñoo xamante ni dañoo am mbokk mu am feebaru xel, waaye bëgguñu sax a bokk ak moom, dañ koy romb sax ci mbedd mi muy eere, duñu ko lijjanti, duñu xool ndax kii sunu dañuy jàpp ne rek ñoom seen yoon nekku ci. Loolu moo tax waaye tey yow won nga Aïda Dieng ni ko sama baay ba su doon dund taxawaay bii ma la taxaw su fi nekkoon moom la lay taxawu. Won nga Aïda ni ko taxawaay bii ma la taxawu sunu wayjur bu jigéen ba bu doon dund taxawaay bii la lay taxawu. Kon nag yaa fi nekk, taxawu nga ko taxawaay bi nga xamante ni moom nga ko war a taxawu. Taxawaay bi rafet na. Depuis ba ma la tàmbalee woo léegi musoo ma ñàkk kersa, musoo ma ñàkk teggin. Man it am naa fulla goo xamante ni su ma la woowee benn yoon jëloo ma, dinaa insister. Soo ma jëlul danaa taal sama oto ñëw sa kër. Su ma ñëwee nga fayee ma bakkan, fulla laa am de, dama naan damay taalaat sama oto dem sama yoon. Waaye nag fu ma toog sa der du fa rafet, ndax ci wax laay liggéey, lu ma am tey waxama ko may. Kon nag wax dëgg Yàlla Mara, maa ngi lay sant bu baax, di sant sa soxna. Nit ku baaxee ni moom bariwul, nit koo xamante ni dafa diiñ, nit koo xamante ni maanaam dafa gëm boppam ba noppi bëgg jëkkëram, fonk njabootam. Wax dëgg Yàlla keroog ba ma ñëwee am na ay jikko yu ma xamul woon ci Aïda Mbène. Su fekkonte ne xam na ci Aïda Mbène ci mbooleem jikko yu ñaaw kon da koy seede, waaye lim ko seedeel rek mooy Aïda ku baax la. Aïda lu mu bëgg loolu fii ak amu ko du am jàmm. Aïda bu la xësee jàpp fii ak bàyyi woo ko yow du la bàyyi. Seedeel ma ci moom jikko yoo xamante ni tax na maa gën a ñeme ki nga xamante ni moom moo di Aïda. Olof Njaay nag day wax naan ku amul kilifa jinne doon sa kilifa, te moom de wax dëgg Yàlla moom soxna si de wone na ni ki nga xamante ni mooy tonton Duudu kilifaam la. Ndax keroog ba ñuy toogee ci waxtaan nañ lu yaatu, waaye ba nga xamante ni tonton Duudu ñëw na dafa wàcce ay kàddoom ni lan su ma doon wax ba sama kilifa ñëw damay noppi. Wax dëgg Yàlla complicité boobu nga xamante ni nag am ngeen ko, Yàlla na sax. Aïda Mbène Yàlla na sëy bi barkeel, Yàlla na ci Yàlla sama borom def lépp luy ngëneelu sëy àdduna ak alaaxira. Ki nga xamante ni tamit mooy borom këram, kaddu yi nga xamante ni maa ngi koy wax moom nekk fi waaye dana seetaan li may wax. Mayuñu la bant, mayuñu la mbaam, mayuñu la ku ñu boddi, mayuñu la ku ñu sànni. Ki ñu la may dafa bokk ci famille, bokk ci njaboot, bokk ci yax bu rëy. Ay mbokkam bëgg guñ ko bëgg ak yow bëgg gi nga ko bëgg moo tax ñu jébbal la ko, may la ko. Mayuñu la ko ngir nga def ko mbaam, May ñu la ko ngir nga jàppee ko benn koo xamante ni tekkiwul dara. Dañ la ko may pour nga jaamu Yàlla ci moom, ngir jaamu Yàlla googu noonu nga taxawu ko. Ndax kat sëy li muy bari bari ñeent rek la, ñaar rek la ci ku góor ki am, waaye ku jigéen ki it am na ci ñaar. Ku góor ki lu mu ci am ak ku jigéen ki, ku jigéen ki lim ci am mooy dëkke tooñ te mën a laaj. Waaye ku góor ki lan la ko Yàlla suñ borom digal ci loolu mooy dëkke muñ te nangoo joxe, te Yàlla rek tax. Ndax boo doon atte ñoom ci liñ lay def chaque jour nga bàyyi jigéen, waaye suñ borom dafa wax ni mu ngi ànd ak way muñkat yi. Te li tax Yàlla suñ borom jox la ko, xoolal tey jii nii bis bi nga xamante ni moom soxna Aida war nañ ko muur guddi, bàyyi ba ñëpp, bàyyi ba jant bi so ñu muur ko, takkal ko ay bagaasam indil la ko. Xoolal la mu sacrifié ak la mu bàyyi. Bàyyi na ndey ak li ndey neexee, mu bàyyi baay ak ni baay neexee, bàyyi maara ak ni maara neexee, bàyyi ay mbokkam yëpp ñëw ñibbisil la sa këri mbokk. Kooku su la tooñee tayu ko, ku la bañ du la nangul loolu, nga yërëm ko te suturaal ko. Jigéen boo ko yoree da nga koy suturaal, jàppale ko, taxawu ko. Te xam naa ni lii maa ngi koy seedeel adduna bi, soo ko taxawoo ni nga ko war a taxawoo, man dinaa la taxaw ni ma la war a taxawoo. Te su ma la waxee loolu war nga koo gëm. Yaa Aida, yow tamit maa ngi lay sàkku nga déggal sa borom kër. Adduna kat ñaar rek a fi am, kilifa rek soo ko amee am nga lépp. Su la teree na nga bàyyi te xam ne lam la tere daa gën ci yow. Soo ko defoon mën nga caa tombe, mën ngaa daj ci musiba. Lépp lu mu la digal même soo ko buggul def ko ngir suñ borom mën la cee fay ay tuyaaba. Yaa ko wax, yaa ko bëgg, yaa ko wax, yaa ni moom moo la gënal sa lépp loo mën ci am. Kon nag war ngeen a mën a ànd, àndub yërëmante, àndub jàppalante. Ànd du alal, ànd du dara lu dul mbëggeel ak nangulante, muñalante, te Yàlla suñu borom rek tax. Képp ku teew ci jataay bi, maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom, yal na Yàlla tàggat sa jëmm, tàggat sa xel, tàggat sa xol, tàggat sa ruu, ba lépp doon luy jaamu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Képp ku tëdd, yal na Yàlla yëkkati la. Képp ku ñàkk, yal na nga woomal. Képp ku nekk ci ay jafe-jafe, yal na la ci Yàlla génne. Suñu borom de am na lépp te dara impossible ci Yàlla. Lépp luñ yaakaar ni nit mënu ko, billahi lazi laa ilaha illallah, Yàlla rek ko mën. Te Yàlla buñ ko tàllalee suñu loxo te ñaan ko, wallaay danañu may ba ñuy sant, te bu ñu santee rek mu dolli ñu. Fii laay yemalee kàddu gi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla na.
Kon maa ngi dolli di sant sunu boroom, di santaat bu baax a baax, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Di gërëm Pape Niang social, ñëw bi mu ñëw fii ci sunu école di Pop Horizon La Roi, nga xamante ni Aïda fii la nekkoon presque pendant 2 ans. Ñuy tetee accident bu mu fi amoon moo waraloon ñu woowoon boroom këram pour mu mun ko jël, mais par la suite dañ ko mujj a jëlal taxi mu dem Liberté 5, fa la tasanteeg Pape Niang social ba mu yóbbu ko Mbuur, encadré ko ba tey góor gis ko bëgg ko, mu ñëw di wër ay mbokkam ba gis leen, ñëw ñu waxtaane ko ci biir néeg, ba tey ñu toog ak imam fii ci Afia 3 quartier Balla Dieng. Vraiment dañuy santaat Yàlla bu baax, di sant Pape Niang social. Yal na la Yàlla dimbali, jàppale la, lépp li nga bëgg ci àdduna yal na la ko Yàlla defal. Association bii nga jiite yal na Yàlla yokk wërsëg bi, yokk encadrement bi ci ni nga koy defee, parce que jël ay nit ñi nga xamante ni seen xel dafa xaw a manqué, parce que ñun ñëpp a manqué, ah ñun ñëpp a manqué, bépp doomu aadama manqué na, waaye nag am na ñoo xam ne seen i manqué dafa xaw a fës. Ñooñu la Pape wax kat dinaa leen dimbali ba nga xamante ni société dina nekkaat ci biir société bi. Kon Aïda dafa bokkoon ci ñooñu, mais sant Yàlla keroog bi ñu ko gisee ci télé bi ñun ñëpp dañoo kontaan. Naam metti na, mais am nañu kontaan te xam ni ci ay loxo yu wóor la nekk, ay loxo yu sûr la nekk. Kon donc Mara amoon na njàqare fan la sëram nekk, mais par la suite bi mu xamee ci Pape Niang la nekk, dane kon Aïda mu ngi ci jàmm, den dem sax seeti ko un jour. Far Yàlla def même pas une semaine Pape dox ba ñëw fii ci kër Mara. Kon Pape dañ lay gërëm di la santaat bu baax a baax, parce que tànk yooyu ñun ñoo ko waroon dox fekk ko, parce que jox nga ñu adresse bu wóor fu Aïda nekk. Comme yaa ñëw nag, dañ lay ñaanal Yàlla, Lii nga nekk di ko defal doomu aadama yi, yal na si Yàlla jàppale, yal na si Yàlla jàppale. Imaam, yow it dañ lay gërëm di la sant, ndax amoon nga ay yitte démb 2 heures du matin la ñëw. Kii bi mu ko koy wax, mu ngi ko ne maa ngi Kaolack, mais nu ma munta def dinaa ñëw. 2 heures du matin la fi egsi. Tey si suba balaa muy dugg ci biir kër ga dafa ñëw gis Mara, ba Mara expliqué mu doog a dem tëdd. Bu mu waree jóg dafa woowaat Mara. Ah, kon loolu imaam ku oyof rek moo ko mën. Te li nga am ci Alxuraan tamit, ah, dañuy ne kilifa ga la de, waaye yow bàyyeewu la ko nga ñu rus. Paa bi imaam la woon de, mais yow it yaa ngi ci tànkam. Donc ñoo ngi lay ñaanal yen bi yal na woyof, yen bi yal na woyof, yen bi yal na woyof. Yal na Yàlla leeral sa kanam, leeral sa gannaaw, leeral fépp foo nekk. Ndax jafe na nga fekk doomu aadama, imaam yi bari nañ fi, mais ñu si bëri boo demee dañ lay nekk kii, mais moom loo ko wax mun la mu xaj-xajal ko si, xam ni moom pour société bi la. Kon Pape, dañ leen di ñaanalaat, di ñaanal imaam, di ñaanal ñi fi toog ñëpp. Yal nañu Yàlla may sutura, yal nañu Yàlla may sutura, yal nañu Yàlla may sutura. Pape, man de sincèrement dama kontaan ci yow, ndax am naa tuuti social si sama xol, mais yaa ma ko ëppale, yaa ma ko ëppale. Sant Yàlla la, mais yal na Yàlla jàppale. Man xam naa li nekk ci social, xam naa lu nekk ci coono nit, ne nga yor nit di ko dimbali, xam naa coono bi si nekk ak muñ gi si nekk, mais yow yaa ngi ci lu metti, mais lépp kiiwu Yàlla la, sant Yàlla la, sant Yàlla la, mbég rek nga ciy am incha allahu rabbi. Kon Aïda, comme maye nan la ba pare, man li ma lay sant mooy la nga ma doon wax tonton tonton, léegi laa nekk sa tonton nag. Kon sëyal ba seey, da ngay sëy ba seey, parce que mën nga ko. Yaag Mamadou, Mamadou ñëw na fii wane na mbëggeelam, yow it wane nga sa mbëggeel. Kon bu leen rusloo Pape Niang, bu leen rusloo Mara, te bul ma rusloo. Di leen ñaanal Yàlla na sëy bi am xéewal ba ñëpp xacc. Yàlla na Yàlla fay ñu, guddal suñu fan, yokk xéewal yi. Merci, maa ngi leen di gërëm di sant bu baax. Di la wax nag Aïda, xale yëpp, élève la roi yëpp ñoo ngi lay ñaanal te di kontaan ci yow ni la Pape yoree, parce que ñoom ñoo ma njëkk a wax ne yaa ngi ci TikTok bi. Kon vraiment di santaat bu baax, di la wax Pape, xale yi tamit gërëm nañ la, sant nañ la vraiment, parce que xam nañ ñoom ci situation bu ñu nekkoon ak ni nga leen ci génnee. Kon sant Yàlla la moom tamit. Merci bien, maa ngi leen di gërëm di sant bu baax a baax, di gërëm di gërëmaat association bi. Yal na ko Yàlla gën a yaatal ba ñëpp xaj ci quoi. Merci.
Mag ak xale benn lañu, xam-xam du tuuti. Yàlla bàyyi na la xel, nga am kàttan ak wér ba tolluwaay ba nga toll fii di dimbali jaamu Yàlla yi. Kon maa ngi dolli ñaan daal, lii nga sabab yéene ko, maa ngi dolli ñaan, di ñaanal jaamu Yàlla yëpp ak ñi ko fekkee ñëpp. Yàlla na ko sama borom Yàlla barkeel ba ngeen yëg ko, ba jaamu Yàlla yëpp ci barke bis bu tedd bii. Jërëjëf, ku baax nga, ndax sa kàddu yi leer na, rafet na. Maa ngi dellu jégalu.
Ku la gën a itewoo ñii ku leen mën a seetaani tewoo dimbali ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu ame. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel, di ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal. Bul ko xatal de ko yaatal nga la, bul ko bundu xatal nga la fexel bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm, bul ko fexel.
Suma sañoon yaay booy, duma dunduli ta duma mel ni, waaye buur Yàllaay tege nattu ni mooma ko teg. Li ma waar mooy ma nangul